Asalaamaaleykum imaam, ñu ngi ziar baax. Ma laaj bi imaam jëmul ci tafsir bi, waaye dafa jëm lu ma bëggoon laaj fan yii yëpp ci groupe bi laa ko bëggoon laajee boobu ba léegi aw ma occasion, muy jëm ci mbirum Palestine ak mawxif bi ci jullit yi ak Sénégal, àdduna bi yëpp am. May laaj seetaan gi jullit yi seetaan Palestine, Israël di ko dal, di dal ci kawam, di rey ay doomu Palestine depuis ay ati at. Loolu man daal masala boobu laa bëggoon ko ma ci leeral, ndax jullit yi jihaad bi nga xam dañ koo bàyyi, ndax jullit yi du seen farata jamono ji ñu takk jihaad ngir jàppale Palestine. Te ku ne bu dee ci suñu diine nga xam ne lislaam la mu wax ci Xuds xamees na ko, Israël fas yéene koo nangu ni ci moom la bokk di fara ay doom Palestine, ndax jullit yi toog giñ toog seetaan, maanaam ñàkk a takk xare xeex ak Israël, ndax loolu du farata yoo xam jullit lañ koo bàyyi, nga xam dañ ci am bàkkaar ñoom jullit yëpp, nga xam ne réew jullit yëpp ci maasam des ñu néew. Tey laa dégg Iran, laa dégg tey mu menacé ni bu Israël jëlee Quds moom dina takk xare xeex ak moom, waaye du ko bàyyi. Tey laa ko dégg, waaye réew jullit yëpp mel nañu maase nañ ci seetaan Palestine mu koy rey, mu ñu fay rey rek, ñuy rey rek, ndax léegi jihaad gi jullit yi bàyyi, ma jàpp ne takkoon xare farata la, wala boog àggaguñ ci mawxif bu jullit yi war a taxawaay ñoom takk xare jàkkaaroog Israël, lu ci xew-xew ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moustapha Diop, ñu ngi leen ziar bu baax, di ziare waa Waxul Jaar Xaq yëpp. Waaw, Palestine al muhtalla xeex la diggante jullit ak yéeféer, xeex la diggante jullit ak yéeféer. Te place bi nga xam ni fa la ñuy xeex, kenn ku nekk bëgg a jël, jullit ñi ñoo ko moom. Bi nga xamee ne Umar ibn Xattaab ubbi na Palestine ci jamonoom, booba la ko jullit ñi moom. La njëkk loolu xëy na ay nasaara ñoo ko moomoon, xayaasira ñoom ñoo fa nekkoon, wante dañoo xeex jullit ñi ba jël ko, la ko Umar ubbi. Léegi nag ñuy dema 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 dem ba ci jamonoy Salahuddin al Ayyubi. Salah léegi nag jëlaatoon nañ ko Salahuddin al Ayyubi taxriiraat ko, taxriir moo tax Salahuddin Ayyubi lam def tuddee ko fatxu taxriir la tudd. Lu tax? Parce que jullit ñoo ko moom, yéeféer ñëw bëggoon koo jëlaat, Salahuddin Ayyubi taxriir ko. Léegi bi ñu dematee ba première guerre mondiale nag, ci la européen yeeg français yeeg yooyu commencé fexe, ci la Israël ci lañ amee accès ba dugg ci. Kon Israël gan lañ ca, Israël gan lañu ci Palestine. Ñoom Palestine du seen dëkk. Léegi nag xeex bii nga xam ne moo am ci diggante Palestine ak Israël, xeex la diggante jël surtout nag nga xam ne Israël, waa Palestine dañoo meloon ñu nekk ci kaso ñaata at, lu ëpp fa 20 at ñu ngi leen tëj, amuñu dara, amuñu ngànnaay, amuñu gouvernement, amuñu dara. Da ngay dégg raisul xukuma rek moo fi nekk, Mahmoud Abbas, nga xam ne amuñu benn stabilité, istiqraar, dara. Léegi nag moo tax ñoom ñu fippu, moo tax ñu fippu. Ah, nit nag boo ko dee boo ko kooku waxuma la nit, mais même boo jëlee sa wund muus, boo tëjee sa néeg yàgg moom rek, amul fu mu jaar, yow lay song. Waa Palestine dañoo sonn, waa Hamas, ndaxte xool amuñu sax, amuñu jaysh, Hamas lañ am. Nga xam ni te dafa war a nekk réew, ñoom président am ay am soldat, am lépp comme li lépp am. Loolu nag Israël xañ leen ko. Loolu ñoom ñu daal di fippu. Position Iran nag, wax dëgg Yàlla, man maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, donte maa ngi dégg ñu bay de, man moom rafetlu naa lool sa position Iran lool sax, parce que Iran day demee Ci ni ay jullit, ay mbokkum jullitam lay dimbali, ndax Yàlla moo ne wa Yàllaa ngi wax ci Yàlla fa ni wala Yàlla fa ni walladina amanu walam yuhaajiru ma lakum min walaati min shay hatta yuhaajiru. Waaye ànd ak loolu lépp nag, wa in istansarukum fi ddiini fa alaykum annasru illa ala qawmin baynakum wa baynahum mithaq. Léegi est-ce que Israël ñun baynana wa baynahum mithaq? Déedéet. Maanaam ñi nga xam ne gëm nañu te gàddaay wuñu ànd ak ñoom, seen yoon newul ci ngañaay yi ngeen di gañ ci yéeféere. Waaye nag bu ñuy xeex ak yeneen i nit ñu sàkku ci yéen ndimbal, yéen jullit ñi li war ci yéen mooy ngeen dimbal leen. Lu dul nag ñuy xeex ak ñoo xam ni seen digganteeg ñoom, yéen jullit ñi, dafa am ay mawathiq, ay contrat ngeen ak ay contrat ngeen def, signé ak ñoom accord boo xam ne jàmm mooy xew seen diggante. Loolu nag Israël ba pare yéen jullit ñi, ku Yàlla lay waxal, jullit ñëpp lay waxal. Léegi Israël bu fekkee fekk mi ngi dóor Palestine, nit ñay dee, gone yi di dee ñoom ñëpp, kon mooy ni ba léegi Israël moom noonu jullit ñi la moom. Léegi nag mu des dëkku lislaam yi nga xam ñooy ñu mag, ñooy dëkk yu mag yi am doole, ñoom ñoo war a jóg. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp dëkku lislaam yi, muy arab, muy ajam. Xam nga loolu mooy problème bi nag. Waaye bu ñëpp danga koo nekk benn say, ñëpp nag nekk benn dank, di yëkkateendoo, di dóorandoo, xam nga looloy problème bi. Waaye bu amoon léegi rek nga gis Israël moom kenn dootu ko wax ci dëkk ba ci bopp, nañ koy effacé, day dugg ci Palestine, parce que dëkk boobu moomuñu ko. Du loolu du fa cosaan ci ñoom, loolu du cosaan ci ñoom. Moo tax as ndëkk lañ am rek, bariwul. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala, Moustapha Diop, sa laaj bi mooy ni jullit ñi ñoom farata la ci ñoom ñu dem dimbali ji Palestine. Lii mooy li war a, ndax Yàlla moo ne wa in istansarukum fi ddiini fa alaykum nasru illa ala qawmin baynakum wa baynahum mithaq wallahu bima ta'malun basir. Ñi nga xam nag, nit ñi nga xam ne baynana wa baynahum mithaq, nga xam ne ñoom kët dañoo jàmmoog jullit ñi, séq ak ñoom contrat ak nga xam ne kóllëre gu dëgër moo des, moo nekk ci diggante ñoom ak jullit ñi. Ñooñ ñoom am ñooñu, bu ay nit jegee naan di pour ngeen xeex ak ñoom, ñooñu bu leen xeex ak ñoom, parce que da ngeen a am ak ñoom contrat. Loolu nag Israël mun la jël ay force am di ko dóor ci Palestine, di rey xale yi, di rey màggat yi, di rey, di def loo xam ni même sax difaa ani nafs nekkatul loolu, maanaam nekkatul la di défendre sa bopp. Taqtiil la ñuy def, majaazir bu garaaw moo fay am. Léegi nag loolu jullit ñi war ñu ko seetaan, war a seetaan mu mënut am. Léegi nag est-ce que lan mooy solution? Amul. Mais seetaan moo tax leen rek moo tax Iran, wax dëgg Yàlla, position ci mbir mi moom man dama koy rafetlu bu baax a baax sax. Lool nag dañ koy rafetlu bu baax nag ak nu mu mën a demee. Maanaam Iran li ñu def nii, parce que Quds buñ noppee Quds moom dañ ko jël Palestine ci boppam lay jël mu jeex. Donte nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu wax wallahi mooy am, mooy gis nga araadi bi, araadi yi nga suuf yi nga xam ne jël nañ ko dina delsi ci loxo jullit. Loolu moom lu am la, yonent bi alayhi salaam wax nañ ko te lu leer nañ dana am. Kañ lay am nag? Allahu aalam. Kañ lay am? Allahu aalam. Waaye nag jullit ñi nag ñoom it nañuy jóg di défendre seen ay muqaddasaat. Quds kay buñ jëlee Quds, buñ ko jëlee, maanaam kon jullit ñi Kaaba ga la ñuy dese, te ñun amuñu lu dul Quds, Kaaba ga ak Quds. Te Quds Yàlla subhanahu wa taala ni mu maanaam suuf soos Yàlla tudd na ko ci Alquran lu bari di wax ni da ko barkeel. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu. Palestine ma ngi ci biir. Alladi barakna xawlahu wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati barakna fiha. Bari na. Wa jaalna baynahum wa bayna al qura allati barakna fiha. Bari na lu Yàlla di tudd suuf yooyu Di wax barke gi mu barke. Kon jullit ñi war nañoo takku défendre seen ay muqaddasat, seen ay bien. Waaye nag fokk rek, ndeysaan, damaa dégg benn waay ni 1999, 98, waa ji ni: ma zaala fi lqudsi jurxun tahirun ubiqu yadijju bisawti hal lilxaqi ansaaru. Ma zaala fi lquds jurxun tahir ubiqu abiqu yadijju bisawti hal lilxaqi ansaaru. Ma jë ba yàgg déggat ko ni: naaru lfajiati fi qalbi musaafiratun min qalbi qurtubatin xatta Falastini. Maanaam lépp rek di wane ni jullit yi ak fu mu mën a nekk, fu ñu mën a nekk, aynama kaanu, seen wareef la ñu dimbali seen ay mbokki jullit. Loolu mooy li war. Xoolal, ñu dem ba ay ñoo xam di ay jullit sax di idaana bu mag a mag a mag, maanaam di naqarlu, di ñaawlu lii Israël def Palestine. Kon jullit ñi min baabi awla. Ala kulli xaal, mawqifu jullit ñi moom, kon Cheikh Moustapha Diop ni ñu ko waxee, mooy jullit ñi ñoom léegi nag bilaadul islam bi nga xam ne dañ ni pat, jéemu ñoo wax, toppatoowuñ loolu lépp. Loolu ñoom, en tout cas bu fekkee par da ngay wax ci population yi moom, afraadul muslimin yi ñoom, même fii ak yëpp rek, même ci golfe, koo gis ma ngay naqaru, ma ngay am lu ko metti. Waaye nag bu fekkente ni yoroo force bi nooy def loolu moom, ala kulli xaal, loolu daal mooy li war a am, mooy ni jullit ñi ñoom li war mooy Yàlla nee na subhanahu wa taala, sa mbokk, seen mbokki jullit bu ñu sàkkoo ci yéen ndimbal pour xeex ak seen ay noon moom, dimbali leen. Wallahu a'lam.
Assuufiya TV.